Déglu leen li Adamo wax. Nee na Clara dafay liggéey Racky Aïdara ndax mu bàyyi Doro Gueye. Ah, en général Adamo lépp lu mu wax dëgg la, mais bii gëmuma ko, ay fen la. Mais boo leen xoolee ba ci biir, lii ay fen la, du dëgg. Seetaan leen vidéo bi, ñu dem.
De massage am na. Non, dama am ay kilifa, dama am ay renseignement, am ay kilifa bu may teg ci code. Wax nañ dëgg.
Wax nañ dëgg, àdduna amul solo.
Léegi nag.
Waaw, grand frère.
Borom Poroxaan, li ma la mën a wax ba mën la ko wax mooy Clara affaire wujju ñeme na cee rey nit. Yow nga topp jëkkëram, bu sañoon nga dee tey, dina def le tout nag ba rey la. Te Racky Aïdara dafa war a jóg ci boppam. Racky dafa war a xam sëriñ yu baax, dugg Saalum, sangu ba set, daa di defaru, dem Mauritanie ba màgg, parce que ay fan yu néew rek.
Déedéet.
Ndax Racky feebaroon na fi ba nekk hôpital entrée, yéen ñi ñëpp kenn yëgu ko ci yéen. Ba mu génnaatee ñëw commencé nekk ci ay yitteem yàggul. Instant bi mi ngi nekk en état de grossesse, te ku ne xam na grossesse da ngay ëmb doom bu ndaw, nga ñaan Yàlla mu juddu, ñu ne doo dina Dooro kat am na doom ak Racky Aïdara, parce que am na njaboot ak Clara, yoon la mu am njaboot ak Racky Aïdara. Fi mu toll nii état de grossesse la nekk. Su ngeen xoolee photo yu bees yi, wax laa ne gis ngeen biir bi ni mu def, loolu du biiram kese. Racky lekku fa lu toll noonu, jëlul ay conteneur, naanul ay doom, dafa ëmb.
Waa grand frère, ma pause la foofu noonu tuuti, grand frère. Franchement, bu ñu waxantee dëgg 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 rek, ah, affaire bi naka lañ koy waxee ci sax, c'était drôle, xaw ma nan la ñuy waxee c'était drôle sax en wolof. Reetaan lu na, mais bu ñu Eggee foo xamante ne ni nit yi dañ day genre sa santé dafa nekk en danger wala sa santé doom dafa nekk en danger, loolu loo si xalaat, grand frère?
Reetaan lu na.
Loolu est-ce que jar na ay wujjante?
Waaw, ay wujjante nag, mais xale yee ko def, parce que li tax ñu topp Dooro Kalaala moom xuma lu mu toppee Dooro, mais Racky moom, Dooro am na xaalis, milliardaire la, siiw na. Racky deful du sëy ak maçon. Xale yu jigéen ñi Sénégal yi, déglu ma wax la, feeraay waxuñu ci dara, waxuñu ci kuy gas ay bàmmeel dara, waxuñu jàngkatu alxuraan dara, waxuñu ci maçon dara. Feeraay duñ ko laal, jaaykatu koko bugguñu, jaaykatu sombi bugguñu, kuy wër di jaay socc bugguñu, apprenti bugguñu, électricien bugguñu. Xam nga lan la di wër? Waykat bu siiw ak milliardaire ak pro. Da ngay am jaara sa doom ju jigéen rafet bay bëgg a dee, Adama ñëw bëgg ko cëpp. Yaayam xam nga lu mu lay njëkk a laaj? Ça va? Nga ne ko ça va. Ndaw saa ngi toog de. Mbokki fan? Nga ne ko man de maa ngi dëkk mbokki Ngeekox. Dundal Dakar ne ko maa ngi dëkk ci àll ba Ngeekox. Ah, Ngeekox, ça va. Tu fais quel travail? Looy liggéey? Nga ne ko non, man maçon laa quoi, patron laa. Mu ne léegi nga gis yaay ji du la wax dara de, maçon baax na. Boo génnee kër gi, xam nga lu muy wax doom ji? Yaa ñàkk fulla, yaa ñàkk jom, yow gis nga ni nga mel ak sa rafetaay, looy def ci ay maçon? Bu ko def doom ñu ne yaay man kii moom daf ma sonal, mais xamul xetu silibom. Mais gis nga boo leen waxee ne leen looy def, nga ne leen non, man pro la, Manchester City lay footballé wala Manchester United, j'ai joué en Olympique Marseille, j'ai passé pour Paris, wala leen ñaari bal yooyu tal di songale rek. Yow ak ne ko man jooru utal sa ñag teg rek, yaay ji ne moom la loo kii baax na, pro la, sama fax bi dafa baax daal, dafa yox te fi muy footballé. Mën nga leen ndax ci pro, ñamee leen ci pro, ëmbale leen ci pro, ñu am doomu pro, mu judd moom di pro waate ba dee.
Lii la Sénégal di dund, waxuñu ci maçon dara. Pro ku siiw milliardaire taj. Léegi nag maa ngi dégg ñu bari naan Doro man lépp, Doro de xam naa jar na. Déedéet, xaalisam moo jar. Nee naa leen Doro jeune milliardaire la, amul ku ko ëpp xaalis Sénégal, amul. Doro Gueye mii jaara, kii amul ku ko ëpp, kii amul ku ko ëpp Sénégal, macha Allah, Yàllaa ko teral, sama xarit la. Léegi nag xaalis bu bëri boobu mu yor, milliards yooyu moom la xale yi di xëccoo. Doro amul ku munta ñam ci Sénégal, amul. Racky Aïdara nag loolu la am nag, bu bëgg koo foqar ñi ci Clara. Clara xam ni Doro mën ne ko dann ko du fi amee. Looloo moo waral coow li, coowu intérêt la rek. Maanaam man maa moom sama jëkkër, man la gën a bëgg, maa ëppale ci bee yi, maa soxla lii. Ku ci gën a yóotu xam ku xam góom biy lakk xolu Doro Gueye rek yaay gën a encaissé, ndax Doro dafa tàbbi de. Doro mu door la 2 milliards du dara.
Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.